La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Jiite su nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaanal ko saa borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba mbooleem naal yi nga xamante ne naal na ko yéene koo liggéeyal maam ju tedd ja sëñ Bamba, saa borom dooleel ko kattan ak man-man, dooleel ko, defal ko tawféex ba nu ko bëggee mu defe ko ni. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Mbenda, saa borom gën ko fa yàggal te wéral ko ba mbooleem ndigal jógee ko sëñ Bamba yëpp mën koo jëfee nu mu ko bëggee, diñu ko digal ñu koy defee nu mu ko bëggee. Waaye di ko ñaanal itam Serigne Amdi Khady Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall, ñaanal ko ñi nga xamante ni mooy njabootu Cheikh Chérif gi, waaye ñaanal ko mbokku taalibe yi, ndax mbokk yi boobaak léegi ñi ngi ànd ak yéen fii nga xamante ni nii day dëkk bi nga xamante ni ñaar ñi ñu gënal def nañ fi 15 at. Ñu fi waajalee ay ñam bokk ci jëf yi gën, waaye mu doon loo xamante nañ koy def ci weer wu gën muy ay ndogu, waaye lay taayale ko lii nga xamante ni mooy baat bi gën di baatu laa ilaha illallah, di ko yóbbu nag gën gi dëkk di Touba, di ko jébbal ki gën muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Mbokk yi, boobaak léegi ñu ngi ko àndee ajuma gu njëkk ja ba tey jii di juróomeelu ajuma, di 29 fan wala 30 fan sax ci weeru koor. Loolu nag tey lañ leen ñëwaatal fii, fas yéene la wan ajuma gi mujj gi fii nga xamante ni mooy Kawsara, ngir li nga xamante ni am na fi ngeen mën koo dund comme yi weesu, incha allah rabbi. Kon nañ àndandoo daal di jël li nga xamante ni moo xew fii, ñu dundandoo ko ñun ñëpp. Jaa ngeen jëf.
La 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 ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
La fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Waaw kay mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi toog ak Baye Moustapha Seck comme niñ koy amalee àjjuma bu jot, moom mi nga xamante ni moom la ñu sëriñ bi booleel ñi ñu seq ak moom waxtaan. Baye Moustapha, xam nañ ni ñi ngi si juróomeelu àjjuma boobaak léegi nag, saa buñ fi ñëwee yow mii lañuy ànd ak liggéey bi. Tey nag bëgg nañ nga ñëw si maanaam def résumé si àjjuma yi nga xamante ni moo weesu, waaye sant tamit murid yi nga xamante ni ñoom lañ àndal liggéey bi tey ba ak si fii.
Li tax ma tàmbalee waxtaan wi ci alhamdulilahi rabbil alamina, weeru koor yi dafa teru, nu war a togg ajjuma ju jëkk, nu daje fii ci Njaaréem ci kër gi maam si Ibrahima Fall tudde woon Madinatul Munawwara. Sëñ Atumaan Jóob sëñ ci kër gii. Ndax bi maam ci Ibrahima Fall jógee Kees 1916, dafa dal fële ci kër Yelli, ne nañ ko wutal kër. Maam Saliou Fall rakkam ju baax ji daal di jéggi penc mee tudd Makka loy loy tey, maam Saliou Fall tudde ko Makkatal Mukarram. Sëñ Atumaan Jóob dox lu matu kilomètre ca penku, muy fii nu toog, muy penc mii jumaa ji ne ak kër maam Cheikh Fall gii tudd ko Madinatu Munawwara, muy ñaari kër maam Cheikh Fall yi. Makkatal Mukarram maam Saliou Fall ko sanc, moo ko tudd. Sëñ Atumaan Jóob sanc penc mii tudd ko. Sëñ Modou Moustapha Ndiaye bi may ñëw nag, sëñ Atumaan Jóob mi nga xam ni moo tudd penc mii, sëñ Assane Diop ab xalifaam moo ma waajal. Te it penc mii maamam sëñ ci la maam si Ibrahima fa jëkk a togg ay ndogu ba nim fi bàyyi ko dem ci kër gi ci Makkatal Mukarram.
Loola neex na ko lool. Mu ne ndogu sëñ Amdi Khady Fall yii nga xamante ni yéen fi liggéey Cheikh Ibra, waaye di ko liggéey nag ci penc moo xam ne saa maam la ko Cheikh Fall rëdduloo woon. Maa la waajal, sëñ Assane Diop ma waajal bi muy ñëw. Sëñ Amdi Khady def na maamam daan def, organiser ku ne mu jox la sëb cër, boole noo ki jëwriñ sëñ si Khady Fall rakkam nekk ci sunu kanam, ànd ak rakkam sëñ Moussa Fall, ànd ak rakkam sëñ Sidi Fall, ànd ak rakkam sëñ Cheikh Fall Dieng, ànd ak rakkam sëñ Fallou Fall, ñu do ko dakkal na ci wujuru jigéen ña sëñ Fallou Njaaña, ak seeni rakk ak njaboot gi ak magi taalibe yi. Ñooñu de njabootug Chérif Assane Fall gu tegu ci aw yoon. Waaye bi ñuy ñëwit di tàmbali liggéey bi, mu ànd koog ay doomi rakkam yi nga xamante ni dañ fee nekkan ak moom te ñu wuy ji Cheikh Fall seen maam, wuy ji Chérif Assane Fall seen baay. Doomi rakkam yooyu di taawe rakkam yooyu di ay jàmbaar, di ay gaynde, ànd ak seen wujj yi ci liggéey Cheikh Fall bii, ànd ak maam Lamp Fall mu sëñ Cheikhouna Fall mu Chérif Assane, ànd ak sëñ Cheikh Fall moom sëriñ Amdi Nogay Fall moom Chérif Assane, ànd ak sëñ Fallu Fall mu sëñ Amdi Yaasin Fall moom Chérif Assane, ànd ak sëñ Moustapha Fall moom sëñ Abdou Aziz Fall mu Chérif Assane, waaye mu sëñ Modou Moustapha Fall. Njaboot gépp ak seen ak doomi boppam yi ak doomi magam ñëpp, doomi rakkam yi ak jigéenam ñi mu bokk Chérif Assane. Ndax sëñ Moussa Ka moo ni ñàngoor mu góor ak mu jigéen dangar ya, ndax luggukat xàmmee ne leen ca jat ya, ñu ni déedéet. Mu ne jaan ju mu doon soo ko luggul mu rey la, ku xeeb jigéen ñi Bàmba doo am yàlla. Ñoo ñii nag ñoo encadré di sang yi, encadré liggéey bii. Ñu boole mbooloo mi muy benn. Ñu am kuréel bu ñu tuddee Gris Noir. Gris Noir mooy gore moo nu war, gore nu war. Saytu liggéey bi. Boo ñëwee ci liggéey bii, gis nga ni mu nosoo. Bi ngeen di ñëw dañ leen ni micro trottoir bu leen ko def, jox leen Moustapha Seck kàddu gi, ku ma leen ne wax leen mu wax, ku ma leen bu mu wax bu mu wax, xam naa ñu war a wax. Baajum ndox bee soo ca bëggan liitarum ndox takk ko ci am di dénk andu ja doo naan. Matt mi boo ci bëggan ak xorñeent tegu ko sëñ bi dénk andu ca doo naan, doo taal. Noonu la def ba yépp daj. Foo dugg jël na jëwriñ teg fa joo xam ne natt na ko ba mat jëwriñ. Loolu la ñu boole nag, nga xam te ni soo ko doon xool te ab dawla lay doon, ni ab gouvernement du organiser, noonu la sëñ Amdi Khady Fall organiser mbiram. Boo demee ca gétt gee, su la ngañ bay nee doo dugg ci gétt gi, doo dugg. Ba ñu demee bay defar nag yi, amul ñett ñuy lottal mbaa ñeent. Sëñ Bàcc Jum yor lépp, kenn ku ne li nga war a yor ko. Waa daayira Gris Noir yor organisation bi. Ñu def ay comité ba ñu rappelé cin yi ba jox ko jigéen ñi. Commission yooyu ñoo dugal di teqamtal jigéen ñi ni ñu war a togge ak ni ñu ko bëggee ba mu mën a amee ni ñu ko bëggee. Loolu la liggéey bi doxe ñeenti ajjuma yi jàll ba ci juróomeelu ajjuma bii. Kon ñu di leen sant, di leen gërëm te di leen ñaanal. Ndax sëriñ bi dafa am li mu bëgg, mooy bëggug baayam rek la bëgg. Jëmm ji sëñ Amdi Touba Ndiaye la tudd, mu bàyyi Mor Ndiaye yendu naan dib saadix.
Kii rakkama sëñ Mambay Njaay, ñu bokk baay, damay seere 1974 bi sëñ bi mujjee togg kees ay ndogu, ñoom ñii noo ko àndal. Sëriñ bi sëñ Assane Fall génn bangub dénk boobee mu daan toog boon ci beneen ndaaw bangub toll ci ñaari toogaayu ñaari nit, ci la sëñ Assane Fall toog njël ñuy rey nag yi, mu naa na sell, na sell, na sell, na sell. 1974 googee la sëñ Amdi Khady Fall yokk ndogu maam Cheikh Ibrahima Fall yi, def ko 24 ndab, ndax 12 ndab la ñëpp daan togg ak suppeeru ginaar. Moom la maam Cheikh Fall daan togg, moom la njobootu maam Cheikh Fall gépp daan togg. Sëñ Assane Fall ko yokk at moomu te lépp mu def ko ñamu Tuubaa, naa na sell, na sell joojee nag moom la sëñ Amdi Khady Fall de togg ndogam yii na sell. Moo tax bëggu baayam rek moo di bëggam. Ginnaaw nag na sell la bëgg, te mboolem commission yi yor liggéey bi ñu nga doon sellal ba yegg si tey. Sëñ Amdi Khady Fall nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Sell gi nag sëñ Amdi Touba li ci gën a neex sëriñ bi, danoo boole ñaari liggéey ren, ndax Kanzul Kitaab di kërug alxuraan gee sëñ Muntaxa jox sëñ Amdi Khady Fall, bi ñuy bëgg a woor des 4 fan, sëñ Amdi daa jël ay addiyaam yët sëñ Muntaxa Mbàkke. Sëñ Muntaxa ni ko fooguma woon ni ren di nga ma jox lii. Mu ne ko dama bëgg la war a am am, ne ko dama bëgg nga ñaanal ma na liggéeyub université ba Kanzul Kitaab di dox, ndogo yi dox. Fii ne bu ñu jógee, saa yu ñu jógee fii gaaw la ñuy noppal muy samedi, xëy fa dimanche, altine, talaata, àllarba, nun mbooloo mi alxames nu xëy si njaarim, ouvrier ànd ak ñu leen jàppale xëy si fa alxames. Tey lañ dul liggéey ba weeru koor yu jàll. Noonu la liggéey woon miir bi, nu boole ñaari liggéey yi, noonu lañ liggéey université bii di Kanzul Kitaab, këru alxuraan bii. Kër gi nag du bâtiment, bâtiment la tudd, mënu koo bañ a tudd, waaye bâtiment yanu xamante koo romb, ndax guddaayu bâtiment bi 84 mètres la, 84 mètre la ak ñeent. Yaatuwaayu bâtiment bi 45 mètres la, 45 mètre la ak juróom bi bâtiment bi yaatoo, te day am souterrain, lu ca topp doog caa topp. Kon loola ndax bâtiment boo xamante ni soo ko doon natt ci ay kër, da nga naan 10 kër yi 20 mètres yu ñu boole muy benn bâtiment, xamuñu ko woon, waaye Sëñ Tuubaa muy Sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa yàlla ko fi Yàlla bàyyi te mu ànd ko wér, ndax dafa wax sëñ bi ne ko bi may tàmbali liggéey bii, yow yaa ko tàmbali, yaa miire miir bi. Te bi si Sidi Muxtaar nekkee tam, bâtiment bi ñu njëkk a liggéey ci université bi, sëñ Amdi Khady Fall ko liggéey. Mu ne ko bâtiment bii dina Kanzul Kitaab di këru alxuraan, mooy moom dong nga ci des, kon yow yaa ko jóg nga tëj ko. Kon sëñ Amdi boole gi nu boole liggéey bee ak liggéey bii, liggéey bee di sell, liggéey bii di sell. Te sëñ Moussa Ka ni Yàlla di buur, ndax buur lu fay lu sellul, te dee leen sell li jëf di dow lu yellul. Te sëriñ Assane Fall bu daan liggéey loolu, la ko ci gën a ñor mooy sell ga. Sëñ Amdi Khady Fall nag ci sell gi daal ci la ñu sant, ci la ñu gërëm, ci la ñu ñaanal, di ñaan nu teewi ko ay déwén, déwén ju ñëw dàqal nu moroomam. Kon nag lii moom incha Allah yegg na ba noppi. Te it bu ñuy dem Touba ab yar lañ fa yóbbu ak i teggin, te mooy al adabul mardiya, teggin ñu ñu gërëm la fa mbooloo mu yóbbu Touba. Sëñ bi nag nee na lii mi ngi sant, mi ngi ñaan, mi ngi gërëm. Bu ñu fi jógee itam bisu suba bi ñuy woree muy samedi de gaaw, bu bis ba delsee, sëñ Amdi Khady Fall ni ñun ñëpp nan daje ci université Cheikh Khadim ba ci Kanzul Kitaab nag gitan liggéey ba nag ba keroog nuy delloo caabi ya. Kon nag sëñ bi mi ngi soññ ñëpp, mboolem ku mu bokkal Kawsara, di soññ ab xarit, di soññ ab soppe, di soññ wëllëre, ndax bis bu ñu waree fii incha Allah suba ca gaawu gaaw boobu bu delsee, ahlu Kawsara gépp ak xarit ak soppe yi dañu daje ci université bee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziara, maa ngi jégalu nag bu baax a baax a baax a baax, ndax baat bi dafa xaw a dee tey. Xam naa coono yi la. Su ko defee wax ji dina gàtt lool, waaye rek di tàmbalee fii sëñ Amdi tàmbalee, te mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Lay sabab bi moo di Yàlla dañu bind, boole nag sëñ Tuubaa Xaadimu Rasul, waaye féetalu nag maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina wal Muridaati. Tànn nu nag boole noog Serif Assane mi nga xamante ni bii Cheikh Ibrahima Fall daa wax naan doom ju ma jur dimbali naa ko ba mu des Assane. Mu bàyyi fi nag jàmbaar joo xam ni muy Sëriñ Amdi Xadi. Sama baay nee na ba muy tuut tànk su mosaan dox romb Serif Assane, day wax ne sama ndaamaleekat bis bu jotee buntu nekk fa góor ña tële fa lay tàmbalee jëm kaw. Loolu yaakaar naa ni fes na dàng léegi, ñëpp xam na ko, ku ne xam nañ ni, ku ne xam na ni jëfi Sëriñ Amdi Xadi, ku ne xam na ni jëfi Sëriñ Amdi Xadi yoonu murid ñëpp seere nañ ko, waaye réew mi yëpp seere na ko. Jëfam nag da koo teg rek fa ko maamam tegoon, te mooy alxuraan. Te ku ne xam na ni maam Cheikh Ibra léppam alxuraan la ak addis. Lii nga xam ne bii moom la ñuy liggéey, di togg aw ñam di ko joxe, rawatina nag di ko jox Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Alxuraan dafa waxoon ni saari'u ila maxfiratan min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardi uiddat lil muttaqin allazina yunfiquna fi sarai wa darai wal kaazimina al xayz wal aafina ani naas wallahu yuhibbul muhsinin. Laaya ja nag la ma ca soxla, alxuraan moo wax ni ndax du ngeen gaaw jëkkante aj sama ajjana ju yaatoo ni asamaan ak suuf. Mu mel ni dañ koo laaj: yow Yàlla, loolu lu koy maye? Mu ne ñi nga xam dañu gëm Yàlla te ragal ko, tey dund na ci lu nëbb ak ci lu feeñ, ñooñu dinañ am ajjana ju yaatoo ni asamaan ak suuf ànd ak sama njëggal. Maam Cheikh Rafal nag, sëñ Tuubaa féetali ko loolu muy togg di joxe. Te Cheikh Rafal daana wax ne dabee ndab ku la raw ci Yàlla, boo yàggee togg lee nga rab lee nga dab ko. Ah, hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni jël benn tibum ñam jox ko ab jullit mu lekk ko moo gën nga tabax junniy jàkka. Sëriñ Tuubaa indil na ko ci benn bayit: wa luqmatu tasudu batnal jaayi afdalu min binaayi alfi jaami. Jël benn tibum ñam jox ko ab jullit mu lekk, yonent bi nee na moo gën tabax junniy jàkka. Waaw, kon koy togg nangami booli, lu mat 100 booli, 300 booli ak nangami nangami nangam, kenn xamul lim bi ni mu toll. Waaw, ñaata tibi ñam moo cay bàyyi ko? Kon ko loolu képp ku xam njëriñ li ci nekk, saa yu sëñ bi sooboo ci liggéey bi nga daal di gaaw joxe ca la nga am te bañ a gogu sa bopp. Tey sëñ bi moom kat boo ko defalee da lay daal di defal, du nekk ba ëllëg mu di la ko jox. Saa yoo ko joxee rek mu daal lay joxaat ci saa si.
La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Kilifa yi fi teew, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, Sëriñ Cheikh Fall di sëñ Cheikh Khady Fall ak rakkam yu baax yii mu àndal di Cheikh Seydi Muxtaar Fall ak Sëriñ Fallu Fall ak magam sëñ Cheikh Jee Fall. Teg leen bool yi. Ñaari jalam xëjul ci biteel, ñaari jalam xëjul ci biteel. Teg leen bool yi. Ak seen rakk yu baax yi ñu àndal ak seen doom yi ñu àndal ak magi taalibe yi, ñoo sëñ baa ngi ni jottali cantuk Sëriñ Amdi Xadi Faal di Cheikh Mamadou Moustapha Fall, yàlla fi yàgg Fall te ànd ko wér ak fekkee tal ak man. Nee na sëñ Cheikh ne na Sëriñ baa ngi nuy sant, sëriñ baa ngi nuy gërëm, sëriñ baa ngi nuy ñaanal ci taxawaay bu rafet bu màgg bii nu taxaw ci liggéey bu tedd bii di ndigalul borom Touba ñëw ci kanam maamam maam Cheikh Ibrahima Fall ba ñëw ci ëttub Kawsara Fall bii. Sëriñ bi ne na mi nga sant tàmbalee cant gi ci rakkam yii nga xam ni ñoom la àndal liggéey bii, teg ci doomi rakkam yi nga xamante ni ñoom itam
Mi ngi sant rakkam yi mu bokkal liggéey bi.
Rakkam yi mu bokkal liggéey bi Te ñu ne fi.
Te ñu ne fi. Di sant
De santit ñi fi nekkul Te seeni doom nekk fi ànd ak moom liggéey bi, di sant seen njaboot googu di seeni doom.
ñi fi nekk seeni doom ne fi.
Sëriñ bi ne na sant googu nag mu ngi koy sant góor di ko sant jigéen, ndax ni mu ko sant ñi mu bokkal Sëriñ Assane Fall ak mboolem ñi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall ci góor, noonu la ko sant ñi mu ko bokkal ci jigéen. Mi ngi gërëm ñëpp. Ba loolu jàllee mi ngi sant taalibe yëpp, di gërëm taalibe yi, magi taalibe yi ak fu taalibe jóge, ak xarit yi ak soppe yi ak wëllëre yi. Sëriñ baa ngi sant di gërëm ñëpp, ndax moom kat yëg na ni liggéey bii bi mu ñëwee ci ay loxoom ak léegi ñi jaayanteeg moom ni ñu ci jàppe, ñeneen ñëpp noonu lañ ci amee yéene. Kon ñëpp mi ngi leen di sant di leen gërëm, mu di xarit, mu di soppe, muy wëllëre, mu di taalibe, koy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah, nee mi ngi lay boole cant gi. Nee na bu loola jàllee nag sëriñ Cheikh ne na mi ngi nuy ñaanal képp koo xamante ni taxaw nga ci kër gii te liggéey bi indi la fi, saa borom dafa la loo xam te ni mënoo koo faggul suñu bopp ci pajum aajam tey ak pajum ëllëg ëllëg. Waaye ni la loolu nag ak ñaan la ci sëriñ bi, waaye ñaan gu am ba nuppi la, ndax noonu la borom Tuubaa liggéeye yoon wi. Moo wax ni may ma joo gis ma wax ko yàlla, joo gis rek xab lii joo gis ma wax ko ci xasaayid yi, lu ma yàlla may ba noppi la ni ma ñaan ma ko, ma ñaan ko ko fekk ba ma ko ñaan may na ma ko. Sëñ ci xëdd ni ne loolu yi nag sëñ bee ngi ni koy ñaanal, waaye mi ngi ci kër gi. Képp koo xam te ni tàbbi nga ci kër gi tey ak ñi aman yéene te bis bii tax na leen wóor ne amee nañu fi loo xamante ni mënuñu koo faggul seen bopp faneen. Kon na sunum xel dal bu baax a baax, suñu ko seet. Loolu bokk na ci cant gi. Yéen itam Faal ni leen sëñ bi sante naa sëñ Sidi ne ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te di ñaanal taalibe yëpp fan mu yokku lépp yokku ci nun. Kon nun dongo yeen nag Faal nu ngi leen di ñaanal seenu taxawaay yàgg na fan yu gudd naan ko wér. Seen rakk yi nga xamante ni dañoo jiitu, saa borom yokk seeni ngërëm ak seeni leer. Seen doom yi leen fi nekkal, saa borom dëgëral seen taxawaay, ndax loolu kat suñu ko seet na ci nun dongo yi lool, ndax ànd bi ñu ànd ak jàppante gi ñu jàppante Faal suñu xol da ci seddu guy. Ma maam lam guddi na waaye ma jéggulu ko baax ki daa digle woon loo xam te ni sëñ Amdi Xadi Fall yëg na ni ci la nu nekk. Borom Tuubaa dafa waxal ni ñeenti jëmma ngi nii yoo xam ni jëmm ju ci nekk day am ñetti jikko yooyu ànd ak moom. Sëñ Tuubaa ni ku ko def sa àdduna dina jag, sa àllaaxira dina jag. Askan wi ci la ñu nekk. Ni sëñ Tuubaa ni ana jëmm ju jëkk ji mooy jan? Nee na mooy yàlla sa borom. Ne yàlla sa borom mii ñetti jikko yi ngay ànd ak moom mooy lu mu la sant na nga ko def, lu mu la tere na nga ko ba, lu mu dogal na la neex. Te lii santaane yàlla la, di santaane Muhammadu Rasulullah, di santaane borom Tuubaa ji. Sëñ bi ne ana jëmmi ñaareel ji mooy jan? Mooy sa mbokkum lakkarab, mooy sa mbokkum jegeñaale. Borom Tuubaa ne sa mbokkum lakkarab mii ñetti jikko yi ngay ànd ak moom mooy na ngeen bokk yéene, na ngeen bokk ay pexe, na ngeen bokk lu ngeen am. Sëñ am di yëng na ni ku mu bokkal ci néegum ndey ak néegum baay ànd nañ ci liggéey sëñ Tuubaa bii, rawatina nag ñu bokk ci xaqiiqa bi ñuy dund. Borom Tuubaa ni jëmmi ñetteel ji mooy jan? Mooy koy wax ashadu an laa ilaha illallah nga di ko wax ak fu mu ko waxee. Sëñ Tuubaa ne na ñetti jikko yi ngay ànd ak moom mooy na ngeen soppante, na ngeen wóolonte, na ngeen dimbalante. Daal ni jëmmi ñeenteel ji mooy jan?
Sëriñ Tuubaa ni mooy koo xamante ni yéen a bokk benn territoire, nga xamante ni yal na di murit, yal na di tijaan, yal na di julit, yal na di chrétien, yal na protestant, lu mu mën a doon, waaye suufu Sénégal sii yéen a ko bokk, mënoo ko fee jële, mënu la ko fee jële. Borom Tuubaa ni ñetti jikko yi nga ànd ak moom mooy bu ko xeeb, bu ko yab, bu ko bañ. Loolu nag sëñ bi yëg na ko ci mbooloo mii, kon alhamdulilahi rabbil alamina.
Sëñ Seex wax na ñu soññee nag liggéey ba.
Léegi nag bu loolu jàllee, sëriñ Cheikh ñu ngi soññee liggéey ba ca Touba.
Ñëpp kat, ñun ñëpp.
Nee na nun ñëpp.
Na doon suñ yitte.
Na doon suñu yitte.
Ginnaaw bi ñu làqee jaajëf yi ba noppi.
Ginnaaw bu ñu làqee jaajëf yi ba noppi nag.
Sëriñ bi ñaanal ñu.
Sëriñ bi ñaanal nu.
Sëñ Seex wax ni.
Sëriñ Cheikh wax ni.
War nañoo ñaanal sëñ bi ñu it.
War noo ñaanal sëñ bi nu it.
Sant gi mu ñuy sant.
Cant gi mu nuy sant.
Giñ koy sant ñun.
Gi nu koy sant nun.
Moo ko ëpp.
Moo ko ëpp fop.
Ndax dimbali nañu.
Ndax dimbali nañu.
Ndax lii kat.
Ndax lii kat.
Ku ca ne.
Ku ca ne.
Ànd ca ak yow.
Ànd ca ak yow.
Won la yoon wi.
Won la yoon wi.
Nga ànd ca ak moom.
Nga ànd ca ak moom.
Ba gis ca njariñ.
Nga gis ca njariñ.
War nga koo sant.
War nga koo sant.
Kon sëñ Seex wax na ni.
Kon sëñ Cheikh wax na ni.
Ñoom dey.
Ñoom dey.
Ñu ngi koy sant.
Ñu ngi koy sant.
Di ko ñaanal.
Di ko ñaanal.
Fas yéene taxawit nag.
Fas yéene taxawit nag.
Ci wetam.
Ci wetam.
Ndigalam rek.
Ndigalam rek.
Lañuy diglu.
Moom la ñuy diglu.
Guddi.
Guddi.
Ak bëccëg.
Ak bëccëg.
Kon wax na ni.
Kon wax na ni.
Liggéey ba ñu bàyyi.
Liggéey benn bàyyi ca Touba.
Nekkoon ci ndigal lii.
Nekk ci ndigal lii.
Moo yitte ji fi.
Mooy yitte ji fii mu ne.
Kenn ku ne.
Kenn ku ne.
Soo bàyyi ko fii.
Soo bàyyi ko fii.
Foo dem.
Foo dem.
Na nga diglu ndigal.
Na nga diglu ndigal.
Ndax kori gi.
Ndax kori gi.
Daa taqaloog ajjuma.
Dafa takkaloo ak ajjuma ji.
Waaye fas nañ yéene.
Waaye fas nañu yéene.
Ñi julli ji.
Ñi julli ji.
Te nekkoon fi.
Te nekkan fi.
Saa suñu tàmbali si.
Saa suñu tàmbali si waat.
Daañu fexe ñëpp yëg.
Dañu fexe ñëpp yëg ko.
Toll nag sëriñ bi.
Fii nu toll sëriñ bi.
Soxla nañ mbooloo.
Soxla nañu mbooloo.
Mu fa teew.
Mbooloo mu bari mu fa teew.
Ndax liggéey ba.
Ndax liggéey ba.
Ay kàmb dafa ne.
Ay kàmb dafa ne.
Te kàmb yooyee.
Te kàmb yooyee.
La ko fay sax mu sakku.
Lay tax mu sakku.
Mooy mbooloo.
Mooy mbooloo.
Mbooloo mi nag.
Mbooloo mi nag.
Soññoon nañ leen.
Soññoon nañu leen.
Ña julli ji.
Ña julli ji.
Ña yoroon liggéey ba.
Ña yoroon liggéey ba.
Bu ñu dellusee.
Bu ñu dellusee.
Daañu jàpp bés.
Dee ñu jàpp bis.
Ñëpp yëg ko.
Ñëpp yëg ko.
Waaye dañuy bëgg nag.
Waaye dañuy bëgg nag.
Ci ni ko sëñ bi waxee.
Ci ni ko sëñ bi waxee.
Ñëpp soññuwaat.
Ñëpp soññuwaat.
Soññaat mbooloo.
Soññaat mbooloo yi.
Ñu topp seen ginnaaw.
Ñu topp ci seen ginnaaw.
Ndax.
Ndax.
Fi ñu toll.
Fi ñu toll.
Am na lu ñuy séentu.
Am na lu ñu séentu.
Te kàmb la.
Tey kàmb la.
Bu ko ndox fekkee.
Bu ko fa ndox fekkee.
Dana xaw a doy waar.
Dana xaw a doy waar.
Waaye bu ci ñëpp jàppee.
Waaye bu ci ñëpp jàppee.
Yàlla mën naa dogal.
Yàlla mën naa dogal.
Balaa yegg foofa.
Balaa yegg foofa.
Mu sotti.
Mu sotti.
Ña koy liggéey daal.
Ñi koy liggéey daal.
Loolu lañ tàggoog Kon sëñ Cheikh wax na ni.
Loolu lañu tàggoog nun. Kon sëñ Cheikh wax na ni.
Ginnaaw bi mu soññee boppam.
Ginnaaw bu mu soññee boppam ba noppi.
Mi ngi soññ ñëpp.
Mi ngi soññ ñëpp.
Fu fi waay dem daal.
Fu fi waay dem daal.
Nay diglu ndigal.
Nay diglu ndigal.
Tey laaj.
Tey laaj.
Yàggatul.
Yàggatul.
Bu ñu waree rek.
Bu ñu waree rek.
Des na jubluwaat.
Deenu jubloo ci mbir ma.
Taxawul.
Taxawul nag.
Waaye nag koor gi.
Waaye nag koor gi.
Ak kore gi.
Ak kore gi.
Muy ajjuma ji.
Ci ajjuma ji.
Ñu woor.
Nu woor.
Wala julli suba.
Wala ñu julli suba.
Ñoom ñu julli ji.
Ñoom ñu julli ji.
Faaw mu taxaw.
Faaw mu taxaw fi.
Waaye yaakaar naa.
Waaye yaakaar naa ni.
Du mat semaine.
Du matub semaine.
Kon sëriñ bi nee na.
Kon sëriñ bi nee na.
Fu fi waay dem rek.
Fu fi waay dem rek.
Yóbbaale loolu.
Na yóbbaale loolu.
Ñu tàllal nag.
Nu tàllal nag sëriñ bi ñaan. Sëñ Cheikh nee noonu ñu ko waxee rek.
Moom sëñ bi muy ñaanal.
Nee na moom sëriñ bi nuy ñaanal.
Waaye noo ko war a gën a ñaanal.
Waaye noo ko war a gën a ñaanal.
Jotaay bii.
Ndax jitaay bii.
Li ko waral.
Li ko waral.
Waxtu bu ma jot ci palanteer bi.
Nee na waxtu mu daan génn ci palanteer bi.
Di wax ak ñun.
Di wax ak nun.
La mu njëkk a wax.
La mu njëkk a wax.
Dama bëgg ngeen mus li ma mus.
Dama bëgg ngeen mus li ma mus ci ndigal. Nee li mu mus nag.
Mooy déglu ndigal.
Mooy diglu ndigal.
Dégg ndigal.
Dégg ndigal.
Di ko fas yéene jëfe.
Di ko fas yéene jëfe.
Ak man ak tële.
Ak man akuk tële.
Ndax lii kat.
Ndax lii kat.
Ba mu ko soog a tàmbali.
Ba mu koy soog a tàmbali.
Dogu.
Ak dogu.
Ak bëgg.
Akuk bëgg.
Ci la ko def.
Ci la ko def.
Te mujj mu dimbaliwaat nu itam.
Mujj nag.
Mu dimbali nu.
Mu dimbaliwaat nu. Wax ni.
Ku man.
Ku man.
Na nga ñëw.
Na nga ñëw.
Ku tële na nga ñëw.
Ku tëlit na nga ñëw.
Xam ni moom li muy def.
Xam ni moom li muy def.
Yéene nañ ko.
Yéene nañu ko.
Bu nu teewee.
Bu nu teewee.
Dana xam.
Dina xam.
Bu nu teewul.
Bu nu teewul.
Dana xam.
Dana xam.
Bëggul kenn ëppale.
Te bëggul kenn ëppale nu ci.
Moo tax fi ñu toll.
Moo tax fi ñu toll.
Toll na foo xam ne fii.
Toll na foo xam ni.
Ndigal lu mu yëkkati.
Ndigal lu mu yëkkati.
Ku aju ci moom.
Ku aju ci moom.
Bu la ci kenn jiitu.
Doo dooni kenn jiitu.
Bu la ca kenn jiitu.
Bu la ca kenn jiitu.
Aju ci loo mën.
Ba aju ci loo mën.
Ak loo mënul.
Ak loo mënul.
Moom lu mu woote rek.
Lu mu woote rek.
Yàlla dogal loola.
Yàlla dogal loolu.
Ci moom la.
Leen ca moom la.
Pays ba ñuy fare.
Pays ba ñuy faye. Ba ñuy fare.
Fa la yaroo.
Nee na fa la yeroo.
Borom pays ba.
Nee na kay borom pays ba.
Ka mu yar.
Ka mu yar. Kookaa ko yar.
Kon kenn xam na ni.
Kon koo xam na ni.
Moom.
Moom.
Dimbali nu.
Dimbali nañu.
Moo ko tax a jóg.
Moo ko tax a jóg.
Am na lu mu làq ba
Te am na lu mu làq ba noppi. Kon alhamdulilahi.
Ko ñaan ak wér.
Nu ngi ko ñaan ak wér.
Ak dal.
Akuk dal.
Ak tal.
Akuk tal.
Li ma mën a xam.
Li ma mën a xam nag moo di.
Moom mii.
Moom mii.
Li feeg mi ngi fi bëgg a nekk.
Li feeg mi ngi fi bëgg a nekk.
Di fi nekk.
Di fi nekk.
Bëgg fee nekk itam.
Bëgg fee nekk itam.
Bëgg noo dimbali rek.
Bëgg noo dimbali rek.
Alhamdulilah.
Kon alhamdulilah.
Kon nan farlu nag.
Kon nan farlu nag.
Nan fexe ba
Nan fexe ba neex a dimbali. Jërë ngeen jëf. Waxtu wu ñu woote rek, lu waay jàpp na ko bàyyi te dem wuy ji. Jërë ngeen jëf. Na wax amiin, nan tàllal ñaan gi te nangu. Amiin. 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 Amiin.
Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Déwénati Fall, déwénati moom la ñu romb ci yoon bi, ñëpp di ko wax, di way naan Fall yàggal te wér, loo gën a yàgg muy gën a neex, Fall yàggal te wér. Ànd nañ ko ak yéen di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, moom Serigne Amdi Khady Fall, moom Cheikh Chérif Assane Fall. Ñaanal ko rakkam yi, waaye ñaanal ko mbooleem murit yi. Boobaak léegi yéen a ngi ànd ak ñun ci ajuma ju njëkk ja ba tey jii di juróomeelu ajuma foofee ca Njaareem. Demalaatal lañ leen fa, wanal leen la nga xamante ni moo fa xew. Démb lañ fa dem jëlal leen la nga xamante ni mooy liggéey bi, kon nañ ko daa defee, li nga xamante ni mooy gàtt yi, li nga xamante ni mooy ndugg yi, li nga xamante ni mooy ganaar yi, niñ koy liggéeyee, lépp loo xamante ni aju na si wàccaayu lii nga xamante ni mooy waajal ay ñam. Waaye bi ñu xëyee itam demal nañ leen si waañ yi, ñetti waañ yi fa nekk wala yi wër kër gi sax, jëlal leen murit yi ngeen dundandoo ak ñun la nga xamante ni moo fa xew. Noonu tamit lañ demee ci ki nga xamante ni ajuma bu jot moom la ñuy feggool, muy Baye Moustapha Seck, waxtaan ak moom tey mu sant murit yi, gërëm leen, ndax bisu sant la comme ni ko yoon bi yëpp defee. Noonu lañ ànd ak yéen ba niñ tegee bool yi, ba niñ ko muuree yàpp ko si oto yi, ànd ak yéen jóge Njaareem, jaar si yoon yi ba dugg fi nga xamante ni mooy Touba. Jaar nañ Mbàkke, waa Mbàkke génn di sant ak a sargal Sëriñ Amdi Khady Fall. Ñu dugg Touba, waa Touba génn di sant ak a sargal Sëriñ Amdi Khady Fall. Fépp fu ñu jaar mbégte la ñuy wane tey ñaanal ki nga xamante ne mooy Sëriñ Amdi Khady yàgg fi, waaye ñu koy ñaanal itam mbooleem koo xamante ne muy Baye Fall, mooy dadi Baye Fall. Mbokk yi nag, lii nga xamante ni moom la ñu jëree Jurbel, yéen lañ siy sant, yéen ñi nga xamante ni ba koor gi tàmbalee ba léegi yéen a ngi ànd ak ñun. Noonu nag lañ ko fas yéene defee, ndax dañ leen a waxoon si tàmbali ga, mbooleem foo xamante ni njabootu Cheikh Ibra Fall gaa ngi fa di toggi ndogu, danañ dem wan leen la nga xamante ne moo fa xew. Kër yi dem nañ fa jëlal leen la nga xamante moo fa xew, ngir firndeel rek ñii nga xamante ni nii ñoom ñooy sëtu Cheikh Ibra Fall yi, la seen maam nekkoon ñor na leen loolu, la fi seen maam bàyyi woon ñor na leen lool te fonk nañ ko lool. Moom lañ leen indiloon tey, ànd ak yéen ba fii nga xamante ni mooy résidence, fekk fi ki nga xamante ni mooy Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, ñaanal ko saa borom mu yàggal ko fi loolu te wéral ko, ñu jébbal ko ndog yi. Kon lii lañ leen indiloon, incha Allah suba la kori. Fas nañ yéene itam nañ ko defoon ba tàmbali ga ba tëjtal gi, lépp loo xamante ne mi ngi xew biir kër Cheikh Ibrahima Fall, ngeen dund ko ak ñun comme niñ koy dundee. Jaa ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.